Miminu Sar and his friend are prime examples of the type of muscular and heavily built young men the association are trying to introduce to the sports. Both are itching to be part of the new generation of wrestlers aiming to fly the Gambia's flag in the wrestling arena. Training will be an important component in their development to fine-tune some of the little details required to turn these amateurs into wrestling champions. Master Gillen, however, says this is really possible with adherence to training routines. The advancement of wrestling hinges largely on huge promotional initiatives. The Gambia's wrestling, just as in its other sports, has mainly been seriously challenged in this area. A sudden revival in this area might just be the right tonic for a change in our wrestling fortune.
Our idea of trying to encourage sports and, you know, encourage the youngsters to do well on their chosen sports. It's not only wrestling, but wrestling is one of the key things which is very dull in the Gambia.
And we have seen what is happening in Senegal, and things can change dramatically for the Gambia.
Of course, things can change here, but, you know, we need to put the hard work in. It doesn't happen overnight, and we cannot achieve what Senegal have already achieved over the years, overnight. You know, we have to be patient and let everybody come out. It's our thing. It's not my thing or Blow's thing. It's for the Gambia.
The drive to rekindle the sport has taken on new pedestals, injecting in new styles and stimulating interest in the promotional aspect of the sport need to be repackaged in order to reawake this age-old sport from its long slumber. For GRTS Sport is Babukar Senghor.
And before we end the news, a reminder of our top stories. Top members of the Gambia Armed and Security Services and over 1,000 of their men and women descended on Professor Jammeh's Burok rice fields at the weekend for a massive farming exercise. The new APRC National Youth Mobilizer and the members of the party's youth cadre have been reaching out to the youth in provincial Gambia with a view to identifying factors militating against their holistic development. Mystery continues to surround the whereabouts of Hana Gaddafi, the adopted daughter of the former Libyan leader, supposedly killed in a 1987 U.S. air raid. And rebels fighting remnants of hardcore Gaddafi loyalists have received a bloody nose after losing 20 fighters in the latest battle for the city of Sirte. You're reminded that you can also follow the day's stories and other GRTS programs live on our website at www.grts.gm. There you can also monitor GRTS Radio Live. That's the news at 10. Thanks for the pleasure of your company and have a very good night.
A thought. One of the most basic human reactions. A thought of making a connection, whether it's for business, a necessity, or simply a connection to your loved ones. FIG Bureau de Change is here to make that connection happen. And now, with our new banking hall on Kairaba Avenue, sending and receiving money is made even more easier. FIG Bureau de Change, the Gambia's leading MoneyGram agent, with over 40 branches in 28 locations nationwide.
Suma waajee, suma waajee, suma waaji. Te suma waajee ma leen gënal suma waaji.
Maas.
Naam, suma waaji.
Foo xamee warga daay?
Ah, yow tam. Bàjj bu réew bi yow foo ko xamee?
Maas daal dama toog ba yàgg rek suma yaram jaaxal ma.
La ilaha illallah.
Ma jaaxle lool ci suma yaram. Fu ma toog nelaw. Mënatuma dara. Lu ma bëgg a liggéey mënatuma koo liggéey. Ma tombeeg nag ku baax. Mu ne ma xaaral ma laayi la biir. Del naan warga daayim. Warga daayim nee na ma boo ko naanee ànd ak cawarte. Loo bëggoon a liggéey liggéey ko. Sa yaram di dem nga ne ci sa bopp di lappi lappi di tappi tappi. Moo ma waral di naan warga daayim. Gis nga ma nii, fu ma dem rek maa ngi warga daayim. Bii mooy bu 5 dalasi bi. Bii mooy 601 bi. 8622.
Mi ngi nii.
Waaye waa ji, yow lii lan la?
Bi daami la.
Warga daayim.
Waaw.
Wuy, Maas, warga daayim. La ilaha illallah. Wax ji, wax ji warga daayim. Yaay ministère mii, xam ngeen ne lu ma leen wax loolu la. Bàyyi leen yëpp te ñëw ci warga daayim.
Maa leen ko wax, mos leen ko seet ni mu neexee. Warga daay mooy cooli, warga daay mooy Tey warga daay mooy Warga daay ma baax ci di de.
Jigi jaga. Jigi jaga. Jigi jaga.
Warga daay El
Waa jaa ngi daagi de El Hadj lu mu indi mu neex.
Gamcel yow yaay borom, Gamcel ñun ñooy borom, betax ñu ngi leen delloo njukkal waaw bayti laay Makkatul Mukarrama. Allah ci at bu ne dañuy tànn fukki nit jëla yóbbu la Makka nga siyaare ji bayti laay Nabil Mustafa. Ni nga ciy bokke mooy dangay faral di jënd $100 crédit bi, bu ci Yàlla defee sa wërsëg di nga bokk ci fukki nit yi war a dem Makkatul Mukarrama dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ci war ñoo koy def. Gamcel jaramay, Gamcel yaay borom.
Asalaamaaleykum yéen sama mbokku Gambia, maa ngi amaat mbégte ci kàttanu Yàlla ñëwaat seen biir àjjuma 7 fan ci weeru octobre, Friday 7 of October, incha Allahu rabbi. Assane Ndiaye ak Ngéwél gi Band may woo mbokk yi am di jàmm yi, fans yi, ndax li ci xew mooy benn bis lay doon, du ñaar du ñett, benn fan la ñuy play muy àjjuma bi. Kon nag dama bëgg ñépp ñëw ñu àndandoo foo jëlaale ndéwénal, ma jox leen seen ndéwénal, ngeen joxaale ma sama ndéwénal, ñu foo foofu toj ci biir Duplex. Assane Ndiaye, Ngéwél gi Band, Duplex.
Ci lii man day xaw ma yan nit la Yàlla di wërsëgalee ren ci Màkka gii. Ñu jóge fii rek dem Medina, jubale nag jóge Medina ne ñu ngaa utali Màkka, ndaan la bayka laahuma la bayk la bayka laa sharika laka bayk innal hamda wa ni'mata laka wal mulk. Cay yi cay Gamcel, billaahi defati ngeen ko. Ay waay lii.
Waaw, ma ne yaayu ministère, lan la Gamcel defati?
Ma ne lam daan def at mu nekk rek, fas yéene boole fukki nit yóbbu leen ñu siyaare ji Màkka wala Rome, loolu la Gamcel defati.
Yaayu ministère, lan lay def ba win?
Ni ngay def daal dafa yomb ba dee. Gis nga scratch and win bii, kaadi 100 dalasi moom rek ngay jënd. Boo ko xoosee jël nomba bi dugal ci sa mobile, mu ne ràcc dem sa computer ba, sa turang fa, sa nombaang fa.
Du tere ne ngañ maa fa nekkoon ba léegi ña nga fa.
La fa nekkoon ba tey mu ngi fa, mun nga faa am ngañ maay ci xaalis bi.
Waaw.
Waaye itam mun na laa yóbbu Màkk. Dama ne réewi Gambie yi jóg leen de, Gamcel ñëwati na ci paasi Màkk yi. Dama ne li ci Gamcel, li nëbboog li feeñ fii ci Gamcel lépp a ngi ci biir.
Scholarship yi, générateur yi,
télévision yi, lépp a ngi ci biir. Jël leen 100 dalasi de scratch, mu mun leen a yóbbu Màkk ngeen siyaara ji wala Rome, lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir de.
Li nëbboog li feeñ.
Lépp a ngi ci biir.
Li ngeen gis ak li ngeen gisul.
Mi ngi ci biir de.
Nañ leen dem ba ca kanam.
Lépp a ngi ci biir. Yaay boroom.
Maa la ko wax, Gambian people, Gambian people, I miss you, we missing you. Loolu moo tax nag ñu daal di ne léegi nii lay demee, ñu ne weer bu jot Friday bi mujj ci month bi, Mbaye Dieye Faye mi ngi ci biir Duplex. Yéen ñëpp dama bëgg na ngeen topp ma fii ci biir Duplex, fi lay xewee. We invite you people, it will be so beautiful and so hot. Waaye ci kaw loolu dinañ ko yu, dinañ ko za, dinañ ko bing bing bing. Ñu ne before one 200, after one 250. It will be so beautiful. Dina am concours lëmbal, concours bing bing bing, concours yu, concours za. Waaye lii dana xumb, dana neex.
Salaamaaleykum. Fii mooy El Hela.
Yeah, waaw.
Dama bokkoon ci raffle gi de, xaw ma nag naka la.
Da nga bëgg a xam ni mu demee?
Waaw, nu mu fa demee?
Gis nga El Hela bii.
Ah.
41022 bii.
Waaw.
El Hela ko fi indi.
Waaw.
Safal ko ba mu saf, neexal ko ba mu neex. Boo déggati rek bii lay tax ñuy wax El Hela bii moo tax ñuy wax 41022. Borom El Hela nag nee na gannaaw bu yéen a koy jënd warga wi.
Waaw.
Di ko naan mu baax ci yéen ba dee, nee na mu delloo leen njukkal.
Naka?
Paquet yi soo ko amee 100 nga ñëw. El Hela boo dem nag ci réewi Gambia bi.
Waaw.
Foo xam ne fii rek am nañ fa makkaan, soo fa duggee joxe fa sa 100 ne tekk nag toog déglu. Weer bu dee bu nekk ak 15 fan bu nekk ci la ñuy def raffle bi. Soo winee dinañ la oo ne la win nga. Foos bi nag dina win saaku maalo.
Ah.
Second ba dina win bidon ngi diwlin. Taat ba nag dinañ la jox keesu drink boo xam ne boo ko naanee xam ne drink la.
Déedéet kay.
Maa la wax lii.
Ah, lii neex na di.
Dangay naan sa warga, warga wu neex nag.
Gis nga warga dafa bari waaye bokkut.
Waaw.
El la 41022 bii dama ne.